Mbokk yi ñoo jëkkoon a bañ. Man bokkoon naa ci ñi doon wax naan Maxtaar mii daal charlatan rek la. Waaw, man dama loolu laa doon wax, damay wax dëgg rek. Mais tey jii ak wax dëgg Yàlla ak du tey rek nag, bii mooy sama n fois, n fois mu may won ay kéemtaan.
Maa ko
Keroog sama bu mujj bi rek, ñaar yi rek laay wax. Bi nga seede sax boobu xaw naa ko fàtte, mais bii moom am na boo seede boobu daf ma mocc ba ma nelaw. Mais bii daf ma fekk 3 heures du matin, sama estomac bi di metti, muy metti ba mu yàgg, sama xel mi yar ci moom, ma woo ko, mu may jàngal alxuraan, di may jàngal alxuraan.
Te moom mi ngi fële, yow yaa ngi fii.
Mu nga fële këram, maa ngi fii, mu may jàngal alxuraan ba mu yàgg rek. Gis nga, maa ngi nii jeexati. Waaw, parce que affaire bi estomac bu la kiyee, pour nga am jàmm foog nga géex.
Gaz bi génn.
Ma daal di jékki-jékki commencé di géex. Ma ne ko: "Maxtaar, maa ngi géex." Mu ne ma: "Continuer rek." Ba foofu laa nelawee. Te nag du yem rek ci faj rek, foog nga nelaw. Tey tamit ma jékki-jékki lekk benn, am na lu ma fi lekk daal, man ci lekk la ma estomac di amale problème. Ma jékki-jékki rek fàttaliku, ma ne xaaral ma woo ko. Ma woo ko, jotuma ko. Mu ñëw ne ma: "Lan la woon?" Ma ne ko: "Man de sama estomac bi te jël naa médicament de, jël naa ñaari médicament wu tubaab pour sama estomac bi ma am jàmm." Mu ñëw ñuy reer, ma ne ko may defar reer, ma ne ko: "Xanaa damay noppi." Man ma gëmma samay bët, mu ne ma: "Soxla wu defal li ngay def rek." Ma jékki-jékki yëg ci sama estomac bi, ma yëg mu commencé wàcc. Ma fàttaliku ko, ma ne: "Ah, yow xanaa yaa ngi sama affaire yi." Mu ne ma: "Yow koy defal li ngay def rek." Ma nekk di def li may def, jékki-jékki mu ne ma: "Indi ndox ma mocc." Ndox maa ngi nii. Mu indi ndox mi, ma mocc ko, ma naan ko, ma décanté wu nag. Ci la affaire bi décanté. Dama ne woon du ma reer sax sama laaj tey. Tabaarkalla, macha Allah. Kon nag wax dëgg Yàlla, dañ lay ñaanal gudd fan.
Amiin.
Mais tey nag dama ko xaw a ragal, dama ko gestuwaat ne ko: "Yow, est-ce que nit nga?" Wóor na Yàlla, ma ne ko xam nga.
C'est un bon docteur rek, nit la nit.
Waxal macha Allah.
C'est un bon docteur. Léegi nag bu ngeen amee problème estomac mbaa ngeen am ak leneen, waaw.
Estomac moom nag du yemul ci
Lépp métit, métit fu mënti ne.
Am na benn suñu benn pël bu fi ñëw, nee na dafa am doomam boo xam ne tànk yi day metti, xale bi du nelaw guddi. Léegi nag moom mu bàyyi ci xel, te moom Yàlla may na ko bu gisee ku feebar, ku sonn rek, il faut xelam nekk ci mu nu mu la jàppale. Noonu rek mu daal di wax ak pël bi, moccal ko, moccal ko. Pël baa nga ba daara, moom mu ngi fii Dakar, mu ngi fii ci sama kër.
fii Dakar,
Mu moccal kooku, kooku nelaw na 3 fanu Yàlla. Tey kooku dafay nelaw. Mu woo paa bi ne ko: "Ana ki ma doon moccal? Man de 3 fan tey maa ngi sant Yàlla, maa ngi nelaw." Xam nga loolu, Wolof Njaay nee na weddi gis bokku ci.
Weddi gis bokk ci, wallaahi.
Wóor na Yàlla li may wax, Yàlla doo nga tax ma di ko wax. Man fii ma toog, sama estomac bi sedd na guy.
Alhamdulillah. Sant.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Te man estomac bi bu commencé ba def crise, dinaa toog presque deux ay waxtu waxtu. Tey ba suba ba fajar lay door a am jàmm.
Est-ce que Amiin.
Maxtaar, yal na nga gudd.
Ñëw leen ci docteur
Docteur, waa ñëw leen.
Mokhtar Daat, docteur Daat.
Gis ngeen, maa ngi lekk laax.
Médecin efficace.
Damaa ragaloon.